Dal leen ak jàmm, ami site internet Suñu Live TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy rek kàddu yi nga xamante ne kii di Ousmane Sonko daal dina koy yëkkati rek, jaarale ko fi nga xamante ne nag moom mooy ci avocat bi di Juan Branco. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy depuis coup d'état am nigérien nag, fi nga xamante ne nag ñii di putschistes yi ak waa CEDEAO rek dañoo annoncé woon ab intervention boo xamante ne nag intervention militaire la, maanaam daal ay soldats nag dinañ leen bëkk rek ñu daal di yem fi nga xamante ne moom mooy ca Niger. Kii di Ousmane Sonko nag la mu daal di xam ne rek moo di naam nag boobu lee mbir daal dinay am rek, waaye kenn ñàkkul ci bakkanam. Day wane rek Niger nag mi ngi gën a engagé wu bu baax, waaye nag mi ngi sàmm li nga xamante ne nag moom mooy démocratie am nag ci biir réew mi. Moom nag la mu daal di xam ne rek moom Ousmane Sonko jamono ji nag ma ngay massaw bu baax peuple nigérien bi ci li leen dal, wante nag lépp rek def nañ ko ci jàmm ak njëkk ak teraanga ba démocratie nag daal di fay delluwaat. Moom nag ma ngay dànkaafu bu baax rek Macky Sall ak nguuram, bu fekkee rek dafa na ma jël ay soldats yóbbu leen fi nga xamante ne nag moom mooy ci réew ma, lépp lu leen fa dal rek moom moo nekk propre responsable, ndax réew moo xamante ne nag def nañ fa ab coup d'état te benn bakkan waddul fa rek, dañ ciy sant Yàlla. Moom nag ma ngay apporter soutien ak solidarité am jëmale ko ci peuple nigérien bi. Moom Ousmane Sonko ay kàddoom nag mu ngi ko bind rek jaarale ko ci ki nga xamante ne moom mooy avocat am nag di maître Juan Branco. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay.